Ngoog procès sage-femme yi, Mansour, ginnaaw suba la diwaanu Louga, ñëpp loolu la ñuy waxtaane, waaye dafay gën di tagga tembel foofu accouchement yi.
Loolu du yoon. Parce que bu fekkonte woon ni seen ñaxtu dafa débuté ci jàmbar bu ñu defoon te kenn saafarawu ko, bu fekkoon dafa débuté ci ñu entamé rek noonu benn bras de fer ak gouvernement bi, xëy na mun naa am sax fu ñu ko teg. Mais jàpp askanu lëmm otage parce que dafa am seen yenn nattango yoo xam dañu juum ci seen wàllu liggéey ba bakken rocc wala ñaari bakken sax, ndax jigéen ak ju ëmb la ak doomam. Defe naa ni ñoom dañu waroon a coopérer et consommer sanctions yi, après ñu xool ñu continuer ñoom seen combat bi ñu entamé ak gouvernement bi. Déjà am na ay négociations yoo xam ne commencé na am. Loolu daf leen di gën a desele ñoom seen cas nga xam ne dañu am ñoom seen jàmbatu bopp particulier boo xam ni Sénégalais yi mënuñu ko cautionner, parce que Astu Soxna dafa faatu ci ak càggante. Càggante googu lay bañ ñu exclure ko ci biir dossier bi. Faaw ñu assumer seen responsabilité. Donc bu ñu bëggee xaar bisu procès bi pour ñu def pression, loolu mënut a nekk. Déjà am na ko faatu démb, nee nañ koo xam ne hémorragie moo ko rey ci même hôpital bi. Mais càggante yu commencé di am day gën a tax askan wi am bët bu ñu leen di xoolee ci wàllu jéppin. Te loolu ça n'a rien à voir ak ñoom seen jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel, am sañ-sañu exposé ko ci kanam gouvernement bi. Bu ñu fàtte ki faatuwaay.
Te Abdoulaye, pression bi Mansour di wax sax, li koy firndeel mooy syndicalistes yi ñoom ñu ngi mobiliser.
Waaw, xam nga syndicaliste yi àla kulli haal daañu mobiliser. Parce que kuréel goo xam ne jàpp nañu sa ay ñoñ, foo jaar di nga mobiliser si bésu procès bi, foo jaar di nga mobiliser bu ñu leen ceewee ngir nga mën a def ay action yoo xam ne amaana di nga jàpp ni forme de pression la pour ñu war leen mën a bàyyi. Mais li am solo rek mooy bu fekkee ni lii moo di procès bi, nañu ko def de manière impartiale, nañu situer les responsabilités pleinement. Bu ñu sanctionner pour sanctionner, pour wane ne askan wi sanctionné nañu, waaye da fekk ña ñuy sanctionné dañoo enquête bi firndeel na ni encore une fois de manière impartiale que laalee nañ ci te bokk nañ ci li nga xam moo andi mooy càggante bi. Tamit il faut ñu reconnaître une chose: def nañu ay efforts yu considérables dans le secteur de la santé. Mortalité maternelle et maternelle, gis nga ni Sénégal def na ci ay jéego ba nga xam ne lii nga xam moo doon pourcentage bi, am na loo xam ne wàññeeku na ci bu baax. Damay jàpp ni nag xëy na dañoo tollu jamono joo xam ne lu am dina siiw, waaye defe naa ni li ñàkk bakkan ci circonstances yu toll ni bari na. Donc nañu fexe nag nu ñu koy jooyantee ba nga xam ne effectivement duñu créer encore une fois rapport de conflit ak këru fajkat yi ak askan wi nga xam ne ñooy daw seen ginnaaw pour ngir faju, te ñoom ñu def serment boo xam ne dañ ko waat ni ña daañu faj. Def naa loolu yëpp il faut ñu koy toggaat, parce que tamit Sénégal dañoo toll benn niveau boo xam ne le comportement professionnel dafay poser problème ci secteur yu bari. Loolu nag dañ ko war a xool naka la ñuy trouver des solutions durables. Les solutions durables du lenn lu dul lutter contre l'impunité, waaye tam sanctionner, yore bant goo xam ne da nga koy duma fu fekkee ne da nga dafa tooñ, waaye tam yore bant chocolat boo xam ne da nga ko saxal nit ki bu fekkee def na ay résultats, nga war ko mën a jox loo xam ne au moins dina nekk benn sanction morale positive par rapport ak li nga xamoon di liggéeyam.
Mu ngoog Abdoulaye, journée mondiale bi ñu jagleel xeex wàllub paludisme, tey la ñu ko doon màggal. Naka noonee programme bi, seen coordonnateur daal di ci porox ndollu ngir def bilan bi dalee ko atum 2020 jàpp atum 2021. Yëf ya nag dafa yokk bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, ndax dafa jóge ci 445,000 cas jàll ci 536,000 cas. Muy xamle itam ni ñi ci ñàkk seen bakkan dafa gën a yokk, ndax mu ngi jógee ci 373 jàll ci 399. Muy feebar boo xamante ne itam bu ñu fàtte ni dellu na ginnaaw bu baax a baax 20 at yi nga xamante ni moom la ñu weesu. Programme bi jàkkaarloo woon nañu ak taskatu xibaar yi ci teewaayu Alassane Balde.
Ñi nga xam ni feebar nañu feebaru sibiru ko yokku diggante atum 2020 jàpp 2021. Lu weesu cas yi nga xamante ni yokku nañ, ñi nga xam ñàkk nañ seen bakkan yokku na, ndax jóge na ci 373 doomu aadama jàpp 399 ñàkk seen bakkan.
Tey bu ñu classé ñiy faatu ci sibiru, bu weesoo Kédougou, Tamba, Kolda, Dakar nga ciy teg.
La ko waral bokk na ci Covid bi ak données yi nga xamante ni jël nañ ko ci clinique yi, suñ sukkandikoo ci coordonnateur boobu le programme di PNLP.
Parce que li ko waral, Dakar boo demee toog lu yàgg sibiru bu nekkul ci yow, dañuy wax sa immunité dafa wàcc.
Lu weesu Tamba, Kolda ak Kédougou yi nga xam ne ñoo nekk ci zone rouge bi, Dakar xëlëb na elu ñi nga xamante ni mooy acteurs yi.
Te loolu dafa jaaduwul ci feebar boo xam ne mën nañ koo prévoir, mën nga ci aar sa bopp, te boo amee sibiru mën nañ laa faj.
Naam sax jàngoro bi dertu na gannaaw ci 20 at yu ñu génn, ñu jàpp nag desandi na it lu bëri.
Des défis persistent.
Et sont représentés par le maintien de la surveillance régulière de la sensibilité des vecteurs aux insecticides.
Yooyu les défis, ministère de la Santé fas yéene ci xartànku tubéyam gannaaw bu mu jàppee nag faaw ñu daal di naal ay sémb yees jëm ci doxalin bi.
Mu ngoog Abdoulaye, doomu jàngoro boo xamante ne 20 ans yi dellu na ginnaaw bu baax, waaye de 2020 à 2021 dafa yokk.
Waaw, dafa yokku parce que tam dafa am loo xam ne moo di contexte ak conséquence. Contexte ak conséquence bi mooy contexte pandémie bi ñu nekkoon moo andi li nga xam ne mooy conséquence bi nga xam ne moo jàpp ma jàpp ne moo yokku li nga xam moo limu ñi nga xam ne feebar nañu si wàllu paludisme. Parce que itam ñaari feebar la yoo xam ne bokkuñu, waaye daanaka daañu leen doon jaawatle benn si ay jamono. Mais jàpp ni nag li nga xam ne def nañ ko ay effort te multinational pharmaceutique yi def ko si effort, en moins de 2 ans ñu génne vaccin. Mansour, ñaata vaccin la ñu génne si li nga xam ne moo di xeex coronavirus bi? Daanaka mat na juróomi vaccin. Mais jàpp nii nag bu fekkoon ne multinationales yi soxal na leen, daañu génne li nga xam ne moo di vaccin paludisme boo xam ne dina permettre ñu éradiquer feebaru sibiru àdduna wërngal këpp. Parce que itam ñoom da leen ñorul, waaye dafa nekk ni dëkk yi nga xam ne ñooy am sibiru lu mel ni Afrique ak Amérique du Sud, ay dëkk yoo loo xam ne yu ndóol la, te dañuy nekk ay clients yoo xam ne yu yaatu lañu jëm si li nga xam moo di achat wu garab yi nga xam ne mooy daal di faj paludisme. May jàpp nag xeex bi nga xam ne war nañ ko xeex par rapport à un système vaccinal résilient mooy jëm si li nga xam ne du créer ay organisation yoo xam ne dañuy mën a def prototype vaccin wu fii nga xam ne moo di Covid au Sénégal wala un peu partout en Afrique, waaye dañuy fexe nañuy créer li nga xam ne mooy xeex bu ñu xam ne dañuy dankaloo ngir mën a fexe ba nga xam ne daañu trouver le vaccin qu'il faut, le vaccin nécessaire par rapport à l'éradication totale et définitive justement du paludisme. Def naa loolu mooy xeex bi, waaye du xeex xool ndax avancé na wala reculé na, yan garab la, moustiquaire imprégné ba kañ. Xeex bi nag mooy ñu fexe ba nga xam ne industrie pharmaceutique yi lu ñu def ci Covid bi ba génne ci ay vaccin ci diir bu gàtt, ñu génne vaccin bi nga xam ne moo soxal paludisme.
Mansour, at ci ginnaaw yaa ngi doon wax ni dañu sëgg ci corona bi ba nga xamante ne boo moyul paludisme bi dina gën a yokk.
Te gis nga nombre bi mu rey dafa bëri ba jéggi dayoo. Lu ëpp 200,000 nit, loolu du lu tuuti. Sans compter nombre bi mu dal ñi nga xam dal na leen ak xale yi nga xam ne faatu nañu ci. Boo ko xoolee ak Covid 19, surtout ci pays Afrique yi, pratiquement pali mu ëpp li mu rey. Ablaye wax na ko sànq ci côté pharmacie. Wutuñu lu concret loo xam ni xëy na mun naka dànkaafu. Di ñu proposer ay moustiquaires imprégnés, di ñu proposer ay saupoudrage yoo xam ne la Yàlla xam doy na mënta tee yooyu di màgg ni mu leen neexee. Donc dañ ci jubloogul wala sibiru dafa am fond boppam bu am na ñu muy dundal ci àdduna bi. Faut pas ñu loolu itam bu ñu ko fàtte. Donc dans ce cas faaw ñu wax ak Africains yi langage bu sérieux, taxaw xeex li nga xam mooy woppi sibiru, wala ñu permettre leen aussi ñu dund comme ni ko suñu maam yi doon dundee di xeex ak sibiru. Sibiru dafa am ay étapes, ñoom spécialistes yi xam nañu ko. Am na étape bu muy toll boo xam ni ñun ca mbokki kaw ga dañ naan boo fa yeggee doo dem hôpital, parce que dafa am yeneen yu ciy laxasu, c'est-à-dire dafa xaw doy waar ba nga xam ne mu ngi continuer def ay njombeem. Donc il est grand temps, te nawet baa ngi dëgmal, te xam nga sibiru dooleem nawet lay doon. Suñu gouvernants yi teel ci jël seen ay responsabilités, gàttandu ko, parce que mortalité bi am diggante 2020 ak 2022 muy bëgg a jéggi dayoo. Bon, njort nañu ni xëy na comme defal nañ seen bopp xayma yi ba gis conséquences yi mu indi, bàyyi ko ci Organisation mondiale de la santé, xëy na daañu trouver solution. Mais solution moustiquaire, moustiquaire toujours, toujours, ça pose problème, alors que yeneen maladies yi gën a graaw ñu ngi ciy ut indi ay vaccin yu koy faj-faj bu gaaw a gaaw.
Dëgg la Mansour, ñu wax nag ci accident bi am ci géeju Bettenty. Bilan ndéganiku bi mu ngi xam ne ni lu tolloog 5 doomu aadama ñàkk nañu ci seen bakkan. Ab bateau moom moo mbëkk ab gaal bu yaboon ay nappkat yu jóge fële ca diwaanu Joal. Ki yore woon bateau bi nag moom dafa daw, loolee tax yeneen nappkat yi ñoom ñu ngi sàkku ci yoon mu def liggéeyam. Ñu ond ci Kaline Badara Sonko.
Mbir yaa ngi amee big ci guddi ba 0 heure jotee, ci la ab bateau daa di mbëkk gaal bi nga xamante ne ay mool ñoo fa nekkoon yi bàyyi ko Joal. 5 nit daal di ñàkk seen bakkan ca saa si, mu am benn rescapé. Naka noonu ci la borom bateau bi daal di daw.
Suñuy njaboot moom la bateau yi mbëkk ba ñu si nekkoon ñëpp mën nañ wax ni dee nañu, parce que kenn gisu leen, kenn rek lañu gis fi mu toll nii. 10 personnes ñoo si nekkoon, kon cinq yëpp disparaître nañu.
Ba bato bi dafa mbëkk gaal ba pare daw yoonam, kenn xamul fu mu nekk. Loolu lu ko gën a ñaaw amul. Te liñ ci gën a joxoñ baaram mooy bato yi nga xamante ne si xamuñu leen fu ñu dëkk.
Ay bateau étranger lañ, dañu ñëw napp suñu géej ba pare, jël suñu produit dem feneen ba pare, rey suñuy mool ba pare, kenn du leen gis.
Nappkat yi nekk Joal di ñaawlu bii les situation, jàpp ni bii pas gouvernement bu Sénégal dafa war a situer les responsabilités.
Ñun am nañu naqar boo xam ne moom lañ koy jox de, waaye na ci gaaw saafara, jël saafara bi mu ciy jël. Bu jëkkoon ba tey bu ñu daan napp bu guddi dañuy ser, parce que xam nañ li leen di xaar ci guddi gi. Kon léegi bateau bu nappee guddi am na ñeneen ñu mu bokkal métier mi te ñu mag ñi xëy ñu suñu ndaw yi.
Li si gën metti, dañ lay mbëkk ba pare dem seen yoon. Dañ lay rey, rey sa njaboot ba pare daw dem seen yoon. Mais léegi loolu fan lañ ko mën jooyee? Ñun mën nu ko jooyee te suñu biir.
En tout cas ak li ci mënta am, pêcheurs yi nga xamante ne ñoo nekkee fii ci Joal, ñoom mer bu futu lañ def, ndax ñoom dañoo jàpp ni yàgg na ñi alerter ci yile situation yi nga xamante ne léeg-léeg bateau yi dañuy faral di mbëkk gaal yi ba sax am ñi ci ñàkk.